Mbokku internet yu Seneweb, ñu ngi leen di jaajëfal, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun. Tey ñu indi ab jàngat jëmale ko ci benn jëm boo xam ne nit ñu bari miin nañu ko, ràññee nañu ko, faral nañu di ko dégg, di ko gis, waaye di ko topp. Teewul am na loo xamante ni umpale nañu ko ci moom. Loolu nag lañ fas yéene waxtaane ak yéen. Mu di kan? Jëmmi Ahmed Khalifa Niass, nekk nit boo xamante ni ñu bare bari umpale nañu ko. Tey nag jàngat bi ñu fas yéene amal moo di xamal leen kan mooy Ahmed Khalifa Niass, fan la fekk baax, ci lan lay yëngu, waaye lan mooy activité am en dehors ci li nga xamante ni moom la ko nit ñi xam. Ahmed Khalifa Niass di nit boo xam ne mu nga fekk baax fa li nga xam ne moo di ca Kaolack le 25 décembre atum 1945. Moom mi le mu ngi bokk ci famille boo xamante ni ràññeeku na lool jëm ci wàllum diine, ñu leen di wooye les Niassène. Ahmed Khalifa Niass nag mën nañ jàpp ne nekk na ab homme politique, nekk tamit homme d'affaires, waaye ba léegi ci la nga xam ne ci la fekk baax mu di wàllum diine. Ñu bari ñoo xamante ni dinañ koy ràññee ci lu jëm ci coow mu di ci plateau télévisé yi. Li ko waral nag ump nañu bari, waaye mën nañ jàpp ne bokk na ci xiiru ak ŋaayo. Lu ko waral du lenn lu dul ci waxtaanu diine lay doon, ci ay chronique am wala sax ci ay commentaire am. Ñim ci faral di ŋàññante bokk na ci ñi nga xam ne ni ñoom tamit ci diine ji lañ nekk, di ay ustaas wala ñeneen ak ñeneen. Lan moo waral li ni mel? Loole la ñu fas yéene indi leen mu leer. Mu di lan? Gis-gisu Ahmed Khalifa wute na lool ak ñoom, bu ñenn ñi jàppee sax carrément que ni parce que ni muy doxalee amul lu benn loo xamante ni muuraay la wala cëslaay la lu rafet. Ñeneen ñi loolee la ñu ko meree, waaye moom teewul mu jàpp ni xam-xam daal amul dara lu ñuy nëb. Loolu moo waral muy doxalin ni mel. Waaye bu ñu génnee ci loolu ak coow yi nga xamante nañ koy faral di nemmeeku, Ahmed ñëpp mën nañu jàpp ne ab showman dëgg la, ndax plateau bu mu toog bu ne faaw coow jipp bu fa dal di jógee jëm ci li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi. Waaye du loolu kese mooy dundam, ndaxte Ahmed Khalifa mën nañ jàpp ne nekk na ab nit boo xam ne ci homme d'affaires gi am na ci ab yëngatu bu am solo, ndaxte mën nañ jàpp ne bokk na ci nit ñi ëpp alal ci réewum Sénégal, ndaxte moomeelam buñ ko doon dal di sax di xayma dina toll ci ay centaines de millions de dollars, ndax ci ay bari bari yu muy yëngatu bokk na ci ay ci wàllu moomeelu entreprise boo xam ne benn bi mën nañ ko wooye holding familial AKN Holding. Moom male moo ko moom, mu di ab entreprise familiale. Teewul tamit mu yëngatu ci yeneen ak yeneen yu bari, bokk na ci ay investissement, ay location, ay jet privé ak sax ay patrimoine immobilier yoo xam ne moom moo ko moom, ba ci sax wàllum pétrole Ahmed Khalifa sax da ciy dal di yëngu. Waaye du ci loolu kese, teewul tamit wàllum politique dina ci amal ay jéego, waaye di ci yëngatu, ndaxte ràññeeku nañ ko mu bokk ci wàllum gouvernement bu Sénégal ginnaaw boo xamante ni Abdou Diouf nekkoon na fi ci atum 1988, 2009, 2007, nekkoon na fi conseiller spécial bu Omar Bongo mi fi nekkoon vice président bu Assemblée nationale, ba ci sax nekkoon na fi tamit li ñuy wooye ministre conseil bu président de la République bu Abdoulaye Wade ci atum 2007 ba 2009. Ahmed Khalifa Niass nag ci ginnaaw loolu yëpp, jéegoom, taxawaayam nekk na loo xam ne du ñuy xaw umpale la, waaye it nekk nit boo xamante nii jafe na lool nit ki mën ko situer wala mu ràññee ko. Lu waral ni mel, ndax taxawaayam wala xam-xamam la? Teewul bari na ñoo xam ne sopp nañ ko, ñu mën ci ràññee ndaw ñi ak jigéen ñi. Gis-gisam wute na lool, wala sax dinay am différence bu baree bari. Teewul mu nekk nit boo xam ne ñëpp dinañu faral di bëgg di ko topp ak di ko déglu. Li leen la ñu leen ni doon ci ab jàngat jëmale ko ci jëmmi Ahmed Khalifa Niass. Ñu leen jaajëfal, di rafetlu seen ànd ak ñun. Bu leen di fàtte di ñu topp, di abonné ngir rek yeneen i xibaar yu bees.